Yaakaar naa ko jël bi yoon ay bismillah.
Est-ce que da nga ma mën a envoyé ba?
Waaw.
Waa jàngatal is qultum jamono jangeen waxee ne yaa Muusa, ay yow Muusa, lan nu'mina duñu gëm kat laka ñeel la hatta nara ba duñu gisee Allahu Yàlla jahratan ci njéeméer de. Yow Muusa, duñ la gëm mukk lu may danga wan Yàlla jëhran ñu jën ak moom. Fa axasatkum daal leen jàpp asaa'iqatu yuuxu Jibril muy xaacum Jibril ma wa antum mbir moomu yéen tanzuruna yéen nga xool de. Summa baasnaakum topp ñu daal di leen dekkil min ba'di mawtikum gannaaw seen ak dee de laalakum ndax yéen tashkuruna ngeen mën a sant Yàlla. Wa zalalnaa ñu jagal ñun Yàlla mooy ñu muuree rek alaykum ci yéen alxamaama niir ya, ñu jagal leen niir yooyu leen ñu keral leen. Wa anzalnaa ñu wàccee alaykum ci yéen almanna lem wa salwa ak cokkeer ngeen di ko lekk. Ñu ne leen kullu lekk leen min tayyibaati maa ci way tey yi nga xam ne rasaqnaakum wërsëgal nañ leen ko de. Waaye nag bu ngeen ca denc yéen ngeen dem lekk weddi la leen Yàlla wax daal di ca denc Yàlla dagg loolu yolis leen. Wa maa zalamuunaa tooñuñ ñu ñun Yàlla ci denc ca walaakin waaye kaanoo nekkoon nañ yazlimuuna di tooñ anfusahum seen bopp de. Ñoom ñoo tooñ seen bopp de waaye tooñu Yàlla de. Lépp lu leen Yàlla teg rek ñoom ñoo ko fàggu seen loxoy bopp, kon kay ñoo tooñ seen bopp. Wa jàngatal isqul naa jamono jañ waxee no udxulu dugg leen haasihil qaryata bi la dëkk di muqaddis, baytul muqaddis wala Urayha, benn la ci dëkk yooyu le. Dugg leen baytul muqaddis rek wala ngeen dugg Urayha. Fa kullu lekk leen mina ci dëkk bi de xay si suttim fu leen neex rek raxadan mbir moom mi di aji yaatu de mu di aji naat nag lay firi. Wadxulu na ngeen duggee nag albaaba bunt bi sujjadan mbir mooy ngeen da way sujjóot de. Wadxulu dugg leen albaaba bunt bi sujjadan mbir mooy ngeen da way sujjóot sujjóot ab lunku. Waqulu na ngeen wax bu ngeen di dugg di sujjóot na ngeen wax ne ci tatun si peeku bàkkaar lañ bëgg. Bu ngeen ko waxee rek yox far daf nañ jéggal làkkum ñee leen xataayaakum seeni ñaawteef. Wasa nasiidu te danañu dolli ñun Yàlla xel si nañoo dolli ñun Yàlla almuhsiniina waaye rafetali de. Waaye fa baddala daa de wattee allazina gaa ñi nga xam ne zalamu tooñ nañ xawlan wax xayra li si judut ja nga xam ne kii la waxeef naka la woon ñee leen de. Ñoom ñu watt wax ji nga xam ne wax nañ leen ko. Ñoom ba ñuy dugg ñu ne leen sujjóot leen, ñoom ñuy duggee darngu. Ñu ne leen wax leen si peeku bàkkaar lañ bëgg, ñoom ñu ne xabbatun fii sha'rati, waaw peppam sha'ir daal moom lañ bëgg. Fa anzalnaa ci lañ wàccee ñun Yàlla xalala seen ci gaañi nga xam ne zalamu tooñ nañ rijisan mbugal de, mooy mbas moo xam ne mu kawe la mina samaa yi jëlee ci asamaan bi maa kaanu ci sabab si lañ nekkoon yafsuquuna dëgg génn topp de. Boobu la Yàlla rek xalak leen, xalak ga nag seen sabab ak génn topp moo ko waral. Ñoom bañ nekkee ci altiya wax nañ bés ne eh yow Moussa, fan la ñu jëlee luñ lekk? Yàlla daal di wàccee ci ñoom ay palaat yu bayoo ko ci asamaan, palaati soos ñu lekk ba suur. Saa woo xamee ne waxtu suba jot na, ñam woowu dana wàcc ñu lekk ca ba suur, palaat ya daal di yéegaat ba waxtu seen ak xiif jotaat wala waxtu ëllëg jotaat mu dellu wàccaat. Ñu wax Moussa ne ko ana fan la ñuy jëlee luñ sol, min ayna lanal malabis? Yàlla wax Moussa ne ko garanti naa ne seen yére yi ñu sol du tilim ba mukk. Su boobaa duñ soxla sans yére, du tilim te du rab. Ñu wax Moussa ne ko min ayna lanaa maa nashrab, fan la ñuy jëlee lu ñuy naan? Yàlla wax Moussa ne ko dóoral sa xet wi ci doj wi, mu dóor rek fan fajarat minhu isnata asrata aynan, lu mat fukki sewnde ak ñaar daal di ball ca doj wa ñu naan ci. Waaw, ñu dellu wax Moussa ne ko jant bi kat danañu lor. Yàlla daal di indi leen aw niir, mooy wasalal naa giñ jàng léegi, niir yoo xam ne fa leen di jegeel di leen keral dox seen diggante ak jant bi. Ñu tawat Moussa lëndëm. Yàlla wax Moussa mu samp ay keneen leer ci xàll bi, Yoo xam ne day leeral mboolem altiye yëpp yëpp di leer. Yooyu yëpp ci barkeb Moussa mu ñu àndat lañ ko xamee. Moo tax àndandoo xam na solo di, ndax booba Yàlla nattu na leen gannaaw boo xamee ne digal na leen ñu def la la neex, dugg leen sujjóot, ñoom ñu dugg yi dar, wax leen hittatun, ñoom ñëw na xabbatun. Yàlla nattu leen nag 40 at yoo xam ne buñ xëyee di dox ba ngoon jot, dañuy gis ne bañ xëyee ba léegi fu ñu nekkoon lañ nekk bu suuf. Waaw, loola nag ca lañ jaaxle woon. Yii yëpp ñu doon ko laaj, Yàlla dafa leen teraanga yi ci barkeb Moussa. Waaw, ne Moussa lu ñuy lekk palaatu sose di wàcc, lu ñuy naan mu dóor xeetam wi ca doj wa mu ball fukki sewnde ak ñaar ngir gu ne xam fa ngay naanee. Lu ñuy sol, Yàlla na maa garanti seeni yére dootu ràpp te dootu tilim. Ñu jàmbat lëndëm, Yàlla jox Moussa mu taxawal ay kenoy leer. Waaw, loolu lépp ñu xam ko ci barkeb Moussa alayhi salaam. Loolu mooy ngëneelal kàndandoor. Ànd ak ñoom ñëpp, ànd ak seen xalakandeek seen wuuteeg ndigalal Yàlla yëpp, terewut nag ak mbugal mee wàcc seen kaw yëpp, terewut ñi nga ànd ak Moussa ak Haruna. Looloo waral Yàlla jox leen mboolem xeeti xéewal yooyu ci sababu Moussa ak Haruna mu ñu ànd. Moo tax ànd ak ku baax dana tax am teraanga, waaye ànd ak ku bon it dana tax a lot, dana tax a sonn. Ndax Haruna ak Moussa ñu ngi bokk ci jaami Yàlla yu baax yi, waaye bañ ànd ak ñii nga xam ne ay saasaay lañ, nga xam ne dañoo génn ak topp, ñoom sax nañ 40 at yoo xam ne ñoom Haruna ak Moussa ñu ngi ca mbugal ma. Nañ mosee mbugal ma, ñoom it ni lañ ko mosee. Haruna ak Moussa ña nga fa, ñoom it dañuy dox suba ba ngoon jot, fi ñu xemoon la ñuy. Waaw, te ñooy yonentu Yàlla yi. Looloo waral àndoor bu bon dana jëriñ, àndoor bu baax it dana jëriñ. Soo borom ne wa jàngatal istisqa, jamono ja nga xamee ne sàkkoo na nandalu Moussa, yonentu Yàlla Moussa, li qawmi, ñëw ay nitam, bi nga xamee ne beekoor dal na leen, ñàkk ndox ak ñàkk gàncax, ñu ñëw ci Moussa na ko dañoo bëgg nga ñaanal ñu Yàlla mu taw. Istisqa wa jàngatal istisqa, jamono ja nga xamee ne sàkko nañoo nandalu Moussa, yontu Yàlla Moussa sàkkoo naa nandalu Moussa, yontu Yàlla Moussa, li qawmi, ñeel ay nitam. Fa qul naa, ñu daa di wax ñeel Moussa naga idrib, dóoral, bi asaaka, ci sa wet, alhajara, doj wi. Wala booba boog dañoon maroon lool ba jéggi dayo, ñu bëgg nag ndox moo xam ne dana wàcc ñu naan ca. Yontu Yàlla Moussa daa di ñaan Yàlla. Fa qul naa, ñu daa di wax ñun Yàlla ñeel Moussa naga idrib, dóoral, bi asaaka, ci xet sa, alhajara, doj wi le. Mu daa di fa wetam wi rek daa di ko dóor ca doj wa. Doj woowu nag mooy doj wi nga xam ne dawoon na ak mbubbam Moussa moomu le. Danañ ci ñëw ci kanam. Fan fajarat, daa di ball, minu ca doj woowule, isnata asara, 12, aynan, ci sawnde, ci lim ak giir yi nga xam ne ñoo ànd ak Moussa. Xadda alima, daa di xam, kullu unaasin, mboolem nit ñëpp, mooy képp ca nit ñi rek, mooy képp ca diir yi xam na masrabahum, seen naan, waaye giir gu nekk rek xam na fa ngay naanee yi. Ñu ne leen kullu, lekk leen ci xéewal ak Yàlla gile, wasrabu, naan leen, min rizqillaahi, ci xéewal ak Yàlla gi, ci wërsëgu Yàlla yi. Waaye wala ta'saw, bu ngeen yàq, fil ardi, ci suuf, mufsidiina, mbir ma ngeen da way jégg da ci yàq gare loola ba ngeen ko def de. Yonent Yàlla Muusaa moomu nag, Yàllaa ji solo ne Muusaa buñ nekkee ca altiya ànd ak bani Israël, mar nañ mar mu métti, ñu sàkk suñu moom mu ñaan Yàlla pour mu taw. Waaye Yàlla na ko dooral sayat wi ci doj wi, mu ball ay seen, ñun ñëpp ca lañ naan. Loolu nag am na benn tàqale gu ci nekk ci diggante yonent Yàlla Muusaa ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bani Israël it ak xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wuute na, ndax xeet yi ñu jiitu woon yëpp kenn ci ñoom xamul droit ñaan Yàlla dara. Soo bëggee ñaan Yàlla, da ngay ñëw ci sëb yonent, nga wax ko mu ñaanal la Yàlla, mu ñaan Yàlla soo ko sottal.
Waaye xeetu yonent bi moom, xeet wi ci boppam ñoo ñaan Yàlla direct, Yàlla jox leen. Wa jàngatal is qultum, ba ngeen waxee it ne yaa Muusa, yow Muusa, lan nasbira, ñun kat muñ tuñu, mënatuñoo muñ, ala taamin, ci ñam, waaye din wari wenn de, fa doo ñaanal lanaa ñeel ñu rabbaka sa borom, yuxrij na saxal wala yuxrij na génnee lanaa ñeel ñu mimma tumbitu, ci lenn ci li nga xam ne dana ko sax al ardu suuf, min baqliha, laala moom pomme de terre la, wa xishaaya ak concombre, wa fuumiha ak laajam. Pomme de terre ak laaj ak soble. Waxal ñu Yàlla mu saxalal ñu loolu le, ndax ñu mën cee lekk. Min baqliha, laala moom pomme de terre am la, wa xisaaha ak concombre am, wa fuumiha ak laajam. Nañu Yàlla saxalal loolu le. Waaye mboolem laaj yi yëpp yëlluti ñoom ñu laaj ko Yàlla directe. Dañu ñëw ci Muusa rek, Muusa sàkk ju moom ndigal, Muusa soog a ñaan Yàlla, Yàlla soog leen a jox loolu le. Loolu nag wute naa xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne Yàlla fa leen a wax ne leen ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma rek ma may leen. Ñoom ñëpp kenn ku nekk rek sañ ngaa dégg Yàlla sa loxo ñaan ko mu may la. Ñoom ñooñu nag di waa Bani Israël sàkk nañ ci Muusa mu ñaanal leen Yàlla ndox. Muusa góor la goon koo xam ne ku bëri woon sutura la, mbañ rus la woon, ku bëri woon kersa la. Ay nitam bu ñu daan sangu dañ daan raflewu, ngay gis lu mat juróomi nit wala lu leen ëpp bokk genn paan, ñoom ñëpp def yaramu neen di sangu. Muusa nag daaw nangu loolu de, ndax ñoom dañ daan gisante ay awra, daaw nëbb loolu. Muusa nag bi mu sosoo ba num toll di xoote nu buutu, masta nangu mukk di sangu bokk ak kenn ak cangaay, daf laan beru moom. Seen ak mbon nag ñu toog seenam pinc di waxtaan ne waaw, Muusa moom lu waral bu ñuy sangu du nangu mukk sangu ndoor ak ñun, lu may dafa beru rek. Ñu ne loolu du dara, lu may ne Muusa dafa xuuxaan rek, xuuxaanam gi lay bañ rek nit ñi gis ko. Wax ju ñaaw ju jéggi dayo. Bés ci bés yi mu dem beru di sangu rek, taay ak paanam summi yéreem teg ko ci kaw doj, mu pare rek doj wa daal di départ ak yére ba di daw ak moom, mu topp ca doj wa téye xeet wa di dóor naan ko saw bi xajar, saw bi xajar, yow doj wi jox ma sama malaan, jox ma sama malaan. Doj wi di daw ba jaar ci digg pénc ma, ñëpp jonoog Muusaa ne ah, ñun kon Muusaa dañ ko doon tuumaal, waaye ndeke xuuxaanu. Foofee nag ca la doj wi soog a taxaw nag, mu jël yéreem daal di ko sol. Yàlla wax Muusaa na ko jëloon doj wi ànd ak moom, bu tàqalu ko moom diirub sa dund de. Mu jël doj wi nag daf ko ci ngisaam di ànd ak moom. Doj woowu nag saa su ne su bëggaan ndox rek moom la ko Yàlla de wax na ko dóoral doj, mu dóor ko rek fukki sewnde ak ñeent ak ñaar daal di ball sa doj wa. Ndax doj wi dafa carré woon, ñeenti koñ la defoon, koñ bu nekk daf laan génnee lu mat ñetti sewnde bu ko dóoraan xeet wi. Ba ko defee nag muy ñeenti koñ, koñ ba na ñetti sewnde, 3 fois 4 12 lay doon. Loolu nag ci lañ laan ñaan de. Doj woowu nag ba ñuy sàkku naan ci altiya, moom la Yàlla waxoon na ko génneel sa doj wi ci ngisi gi, nga jël sa xeet wi dóor ko, mu door ko rek mu ball fukki sewnde ak ñaar rek, ci lañ doon naan. Giir gu nekk rek xam nga fa ngay naanee de. Ndax Banu Israël ñoom fukki giir la ñoon ak ñaar. Loolu it ba tey Muusa wute na fa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam sàkku na ak nandal ci Yàlla, yëkkati ay loxoom rek, biti loxoom bi moom la farale ak asamaan, biir ténkam yi mu yor ko ci suuf, na allahumma asqi bilaadaka warham ibaadaka wanshur rahmataka wa ahyi baladakal mayyit. Bi mu waxee loolu rek, aji solo ji ne asamaan si dafa mel ni ki biteel boo xam ne xamul saxañ de, di sotti rek, bés ba bés bi delsi, Yàlla ji di taw bàyyiwul.
Ngir barkeem ñaan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ko dalee àjjuma ba àjjuma ji delsi. Nit yonent Yàlla Muusa ñoom itam bés ñëw nañ ci Muusa na ko dañoo bëgg nga ñaanal ñu Yàlla mu taw. Muusa daa di ñaan, Yàlla ji taw. Wala Muusa ñaan moom, Yàlla ji taw. Rawatina la kon ku toll ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ne lu ëpp yaakaar mu ne yonent Yàlla Muusa aw nitam ñëw nañ ci moom na ko ñaanal ñu Yàlla mu taw, Muusa daal di ñaan, Yàlla ji taw. Mu ne rawatina ko mel ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mu ngi ñaanal jéggal ak bàkkaar, te moom duut ne moom ay nitam ñoo ñëw ci moom sàkk ko, waaye Yàlla ci boppam moo wax yonent bi na ko sàkku leen jéggal saw xeet. Wastaghfir li danbika walil mu'minina wal mu'minaati, jéggalul sa bopp waaye jéggalul jullit yu góor yi, jéggalul jullit yu jigéen yi. Loolu nag ndigal la loo xam ne yonent bi moo ko jotee ci Yàlla pour mu jéggalul ñu. Xamul sikk na kon bu ñu jéggalulee Yàlla rek, Yàlla jéggal ñu, te yonent bi jéggalul nañu. Loolu nag lu ëpp yaakaar ñeel jullit yi ci la bokk de. Soo borom nag lu lekk leen, wasrabu, naan leen, min rizqillaahi, ci xéewal ak Yàlla gile, mooy wërsëgam wi de. Waaye wala tansaw, bu ngeen yàq, fil ardi, ci kaw suuf, mufsidiina, mbir moo ngeen da way jéggi dayo ci yàq ga de. Loola bu ngeen ko def de. Waaye Yàlla wax na weneen yoon na kulu wasrabu wala tusrifu innahu laa yuhibbul musrifina. Comme ni nga xamee ne yonent Yàlla Muusa mooy Muusa am bani Israël, sàkkul na aw nitam ndox, Yàlla dóorloo ko sewndeem, te dóorloo ko doj wa mu ball 12 sewnde. Bàyyi ne Muusa am ruuxu yi it noonu la mel. Doomu aadama ji nekk sa jëmmu mu ngi sàkk ci yow nandal. Yooyu mooy xawaasil xamsa al zahira wal xawaasil xamsa al batina. Yëg-yëg yi juróom yi feeñ ak yëg-yëg yi juróom yu nëbbu. Yooyu nag boo ko boolenteeg nafs bi ak xalb bi mu nekk 12. Mu nekk 12 ci ay hiss. Soo xamee ne nag bàyyi na jël nga doju xam ak jàmm bi, doju xam ak jàmm bi, nga dóor ko ci xetu laa ilaha illallah, dana ball 12 sewnde. Su boobaa nag xalima kullu inaasin masrabahum, kenn ku ne da nga xam sa naan. Bakkan bi dana xam naanu waayam. Naanu waayam mooy xibaadaat ak mujahadaat. Xol bi dana xam naanu waayam mooy alxawfu war rajaa. Xel mi dana xam naanu waayam mooy alxabd wal bast. Ruuxu gi dana xam naanu waayam mooy jamaal ak jalaal. Sirru dana xam naanu waayam mooy al uns wal haybat. Ñoom ñëpp kenn ku nekk dana naan ci loolu. Loolu moom la xaarifu ne da wax ne soo borom nag ne ko loolu lekk leen wasrabu naan leen min rizqillaahi ci xéewal ak Yàlla gi, wala tasa waaye bu ngeen yàq mukk fil ardi suuf mufsidiina ngeen da way yàq ko de, te mooy ngeen da way jéggi dayoo ci yàq ga, te mooy dellu ci bànneexu bakkan yi ak wuuteeg ndigalal Yàlla. Loolu bu ngeen ko def. Doomu aadama kartan lu nekk ci yow rek yaa ngi koy jëlee foo xam ne fa sori la, ndax pour nga am kartan, waaw, Yàlla ji dana la ruuj loo say tool ba mu set, mu faru loola, gajj loola say gajji, wàccee ab tawam tooyal la suuf, tàggat ay daabaam, tàggatal la weñ nga liggéey ci machine ak i ngoose ak i xileer ak i jaaxaay, jéqi suuf si, Mu tàggatal la jiw nga ji ko, du sonn, di xëy di gont, di xëy di gont ba nawet wàcc, Yàlla meññal, ñoral, nga góob indi ci kër gi. Fa muy jaar ca machine ba koy bojji, fa muy jaar ca saako ba muy nekk ak la koy roñ, fa muy jaar ba ca machine ba koy soq, fa muy jaar ba cin li nga xam ne moo koy togg bam ñor nag, ñu taajal la ko nga lekk ko. Soo ko lekkee ba pare, Yàlla reesal ko. Reesal gi rek liggéey bu mucc ci ayib la ci Yàlla di def. La cay matière yëpp mu jàllale ko ca foos ba, la cay njariñ mu tasaare ko ci sëdit yi ak ci deret yi. Loola nag mooy vitamine bi nga xam ne moo lay jox kartan. Nga lekk ko nag am kartan googu ba noppi jàllar bi ko soppandiku ko ci lu neexul Yàlla. Incha Allah musal.
Amiin yaa rabbi.
Naa def. Muusa nag loola waral kon ni Yàlla ne bu ngeen ko soppi mukk di ko jëmee nag ci lu naqari Yàlla de, ci bànneexu bakkan ak wuuteeg mbugal de, wuuteeg ndigal de. Muusa door na aw dojam mu ball fukki sew ak ñaar, waaye xam na lu gën a tumuraanke loolu mooy liñ gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def, mooy ndox ball na ci ay baaraamam. Wàcc ci suuf, baaraamam yi tedd yooyu le, ndox ball na ca moo xam ne lëlëb xara ba yëpp naan nañ ci ba màndi, sangu si, nandal ci seeni daaba, ñi ci amee janaba yëpp laablu ci, te taxul ndox moom la jeex. Te loolu ci ay baaraam yi Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek ci la génnee. Loolu moom kenn mësu koo gis. Doj wi ball ndox nag bu dul Musaa it, loola moom yàgg nañ koo gis. Bàyyi na loolu mu ngi am ba suñ jonne ay jii xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy ñàkk ndox rek, ñu daal di génn ñaan Yàlla ji daal di taw, bàyyi ma yeeg doomu aadama yi ñëpp koo ci xam ne bëgg ngaa jëfandiku ci ndox rek nga daal di jëfandiku ngir nangu Yàlla ñaan nga de. Muusa itam Yàlla tàggat na aw nitam bés ñu ñëw ci moom nag na ko dañoo bëgg nga ñaanal ñu Yàlla ji mu taw, ndax booba bekkoor ba tax na ci ñoom. Muusa sax na diir bu yàgg di ñaan Yàlla, waaye ñaan gi nanguwul. Muusa daal di ne: "Ee yow sama borom, ñun dey ñu ngi lay woo di la ñaan, ñun dey xëpp nañ 300,000 ci ay personne, te ci saaliwu ne lañ bokk. Ñaanuñ la it ngir soxlaay suñ bopp, waaye soxlaay say mbindeef lañ lay ñaan. Loo waral nag boobu ba léegi ñu lay ñaan yow Yàlla te nangoo ñaan gi?" Yàlla na ko: "Ee yow Muusa, du ma nangu mukk ak ñaan ñeel leen, ndax dafa am benn rambaajkat boo xam ne fa nekk seen biir." Rambaaj baaxul. Dafa am rambaaj bu nekk seen biir de, moo waral du ma nangu seen ñaan. Koo xam ne day rambaaj rek, du dox ci diggante nit ñi di yàq. Muusa daa dina ko: "Ee yow sama borom, xamal ma kooku mooy kan, ndax ma génnee ko suñ biir." Sama borom na ko: "Ah yow Muusa, ma lay tere rambaaj ba pare man may rambaaj man." Ñu toog bés, Yàlla daal di wooyu Muusa na ko: "Demal, rambaaj ba da dee na, ña ngi ko tëral sa buntu jàkka ja." Muusa daal di riit, daal di ñëw ci buntu jàkka ji ngir bëgg a xam maanaam rambaajkat boobu mooy kan. Waaye bu mu ñëwee ba ci jàkka ji rek, mu fekk fa lu mat 70 niiw yoo xam ne ña ngi leen sàng tëral leen ci buntu jàkka ji rek. Xamut ci kan la, ngir Yàlla sutura gu muy suturaal jaamam. Moo tax boo bëggee Yàlla suturaal la, del suturaal ay jaamam. Wa jàngatal is qultum, jamono ja ngeen waxee ne: yaa Muusa, yow Muusa, lan nasbira, ñun de mëntuñu, mënatuñoo muñ, ala taamin, ci ñam waaye din wa de wenn. Lem ak cukker rek, lem ak cukker rek la ñuy lekk. Fa doo ñaanal lanaa ñeel ñu rabbaka sa borom, yuxriji na génnee lanaa ñeel ñu mimmaa tumbitu ci lenn ci li nga xam ne dana sax ko al ardu suuf, min baqaliha laala moom pomme de terre la, wa xisaaya ak komkombaram, wa fuumiha ak laajam, luxo la ci sawm rek, luxo la ci suum, wa adasiha ak peppab adas.
Xeetu sëb la, ñebbe, wa basaliha ak sobleem. Yooyu yëpp ay xeet la yoo xam ne du génn mukk lu may ci suuf. Ñaanal ñu Yàlla mu def ñu lool, mu may ñu loolu de. Xaala Muusaa ne leen: atastabdiluuna, ma ndax da ngeen di wattee lasi li nga xam ne huwa moom addinaa moo gën a suufe, bi lasi ci li nga xam ne huwa moom xayrun moo gën. Lem ak cukeer muy ñëw nga di lekk ka naan, doo xëy doo gont, lu may boo xiifee rek mu wàcc nga lekk, nga lekk ci cukeer gi ba suur, naan ci lem gi. Léegi nag nga ne loola fa laa soof, léegi nga bëgg daal dem ci xàll bi ngir bàyyi ji. Soo borom ne leen waaw, ihbitu, comme suppeeku leen misran, Misra. Bàyyi na loolu rek lañ bëggoon. Du ne dañoo xeeb sax leen Yàlla jox wala da leen a soof, waaye ba ngël man ne guñ nekk ci ëltee moo leen soof. Te buñ laajee loo xam ne dañuy bàyyi, su boobaa nag danañ leen dindi ci ngël man gi, ñu dem ci tool yi bàyyi ji. Ngël man ga rek lañ bëggoon a génn.
Neexoon na de.
Tax bàyyi dégg na alquran, ku dégg alquran moom kenn mësu ko gis. Waaw, waaw, mu ne ngëlmande ga booba moom métti, ñu bëggoon a génn ci ngëlmande ga. Lañ doon ñaan duut yow Yàlla, maanaam wattal ñu, duut ne dañoo bëgg a dem bàyyi ji. Waaw, duut ne dañoo wattee lem ga ak cukkeer ga ak dem bàyyi sa xàll ba ay soble ay ñoom kom-kom ba.
Dëgg la.
Waaye bu ñu ñaanee loolu Yàlla, Yàlla nangu ko moom, ngëlmande ga nekk dañ ci génn moom, ndax fokk ñu yóbbu leen maanaam ca dëkk boobu mag foo xam ne maanaam dañ fa mën a bayee.
Dëgg la.
Waaw, bëggoon a génn ci ngëlmande ga rek lañ doon ñaan. Looloo waral bañ ko waxee nag, Yàlla ne leen ihbitu, sippeeku leen Misra, Misra. Waaw, mooy dëkk bu mag. Waaw. Ihbitu, sama borom ne leen wàcc leen, mooy sippeeku leen Misran ci dëkk ngindi yi de. Fay na làkkum naka ñeel na leen maa saaltum, lépp loo xam ne yéen a ngi koy laaj rek ci ay gàncax da ngeen ko am foofale. Ñu dem Baytul Muqaddis, ñii ne ñu dem Urayha. Benn dëkk la boo xam ne bu jege la Baytul Muqaddis moom Urayha. Ñu daal di bay foofa nag, Yàlla wërsëgal leen fa ay gàncax, loola du fa jug ilaa yawmina haasa. Sama borom na nag, wa duribat, daal di saddeef, alayhim ci ñoom ak dillatu toroxtaane, wal maskanatu ak a ñàkk. Moo tax coono ak ñàkk ak yii nii fa taqoog mbay de.
Dëgg la.
Fa taqoog mbay de.
Wax nga dëgg de wallaay.
Waaw. Wa duribat, daal di saddeef nag, alayhim ci ñoom ak dillatu ak toroxtaane mooy ak doxat, wal maskanatu ak a ñàkk de. Wa baa u ñu dellu bi ghadabin ànd ak mer mina laahi mu bàyyi ko ci Yàlla. Zalika xeeti mbugal yooyu le lu ko waral bi annahum ci sama suna ko ñoom kaanoo nekk na yakfuruuna daan weddi bi aayaati laahi kaate bi Yàlla yee, wa yaqtuluuna ñu daan rey annabiyyiina yonent yi de bi xayril xaq ci lu dul dëgg, lu mel ne Sakariya ak Yahya ñoo daan leen rey ci lu dul dëgg de. Ndax ab yonent moom kenn du ko rey lu may ci lu dul dëgg rek nga ko reyee. Rey nañ ci benn bés rek lu mat 70 yonent, lu mat 300 ci saalihiina yi taxaw di leen jajji, di leen wax ne leen bu ngeen rey yonent yi ñu fay reyaale saalihuuna yooyu di 300. Zaalika loolu le bi maa asaw ci sabab su lañ mooy Yàlla moo waral Yàlla teg leen loolu le. Wa kaanu nekkoon nañ nag yaxtaduuna daan gindeeku, daan jalgati de. Zaalika mbugal moomu lu ko waral bi maa asaw ci sabab su lañ noon mooy Yàlla rek. Wa kaanu dañ nekkoon yaxtaduuna daan jalgati de, mooy jéggi dayo, bàyyi lu dagan dem ci lu araam. Na la seen naka gaaña nga xam ne nag amanu gëm nañ, gëm nañ yonent yi jiitu, wala seen ak gaaña nga xam ne haadu yootu nañ, wa nasaara ak nasaraan yi, wa saabiina ak way jàngi, ñooñu genn kuréel lañ ci yoodi. Wax leen na leen man amana ku gëm billaahi ci Yàlla wal yawmi ak bés al aaxir ba ji mujj, te mooy gëm diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak topp ko, waa mela ta nga ta mu jëf saalihan jëf ju baax, wala moom ñee na leen ñoom ñooñu de ajruhum seen fay ak jëf de inda rabbihim fa seen borom, wala xawfun deet ak ragal kat di leen gaar, wala xawfun deet ragal alayhim ci ñoom, wala hum te den ñoom yaxzanuuna di jàq de. Duñ tiit, duñ jaaxle, duñ jàq. Gëm googu nag ak topp diine yonent bi, loolu xamut jamono walis jamono, xamut waxtu walis waxtu, xamut nasaraan ak yahuud, xamut saabi, xamut ab majuus. Comme neex rek nga ñëw dugg ci diine ji jàpp ko. Wa jàngatale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, isa xas naa Ba nga xamee ne jàpp nañ ñun Yàlla misaaqakum seen kóllëre. Wa jàngatal isa xas naa ba nga xamee ne jàpp nañ ñun Yàlla misaaqakum seen kóllëre yéen yahud yi. Wara faanaa ñu yëkkati fawqakum seen kaw, mooy fawqakum tiim leen ak tuura doj wi. Ñu ne leen xusu jàpp leen maa ataynaakum li nga xam ne indil nañ leen ko bi quwwatin ci kattan de. Parce que fàttaliku leen maa fii la nekk ci moom ci mbugal laalakum ndax yéen tattaquuna ngeen mën a ragal Yàlla de. Bi Yàlla yónnee yonente Yàlla Muusa mu indi Tawraat. Tawraat am ay takaalif yu ci nekk, muy ay dogg jëf, luñ digle ak luñ tere, lu dagan ak lu xaraam. Bani Israël yëpp dañoo lànk na ñoom duñ jëfee Tawraat ndax dafa diis ci ñoom. Bi loolu amee rek Jibril daal di buddi aw doj lu tolloog lëlëb bani Israël, daal di ko yëkkati mu tiim leen. Lëlëb Israël motoon nañ 600,000 ci personne. Jibril yëkkati ci doj loo xam ne bu ko sànnee rek mu xubale leen ñoom ñëpp. Mu ne leen nangu leen ko, ndax da ngeen nangu leen Yàlla wax jëfandikoo ko wala déet. Ñu daal di nangu nangu ñàkk pexe, daal di rot ci suuf rek, daal di sujjóot, sëpp seen genn wàll jë, seen benn bët bi du xool doj wa ca kaw. Looloo waral yowat ba léegi bi sëpp jëm rek genn wàll jëm la koy sëppee, man ta fexe ba sujjóot normal. Foofee nag lañ nangoo ne soo baram na wa jàngatal is axas naa ba nga xamee ne jàpp nañu misaaqakum seen kóllëre yéen yahood, wa rafaanaa ñu yëkkati fawqakum tiim leen atuura doj wi. Ñu ne leen xusu jàpp leen kat maa aataynaakum liñ leen indil bi quwwatin ci kattan bu dee man ngeen ko dékku leen ko. Waskuru fàttaliku leen maa fii lu nekk ci moom ci mbugal yëpp la'allakum ndax yéen tattaquuna ngeen mën a ragal Yàlla de. Booba nag ngeen daal di wàkkilu nangu nangu ñàkk pexe. Su ma tawallaytum topp ngeen dëdd min ba'di zaalika ci gannaaw loolu, gannaaw boo xamee ne nangu ngeen nangu ñàkk pexe googu ba Yàlla d'accord na nangu ngeen, ngeen dem ba mu yàgg rek ngeen dellu génnaat ca la ngeen nekkoon. Looloo waral doomu aadama lépp lum nangu te nangu ko ci ñàkk pexe, nanguwut ko ci coobareem rek, su amee pexe rek dana ci génn. Waaye falaw laa fadlullaahi bu doo doon a ngenelal Yàlla aleykum ci yéen wa rahmatu ak yërmandeem la kuntum konoon da ngeen nekk de yéen yow yéen bani Israël minal xaasiriina bokk ca way perte yee. Yàlla bëgg lañ bani Israël, lu ne def nañ ko waaye Yàlla di leen jéggal rek. Wala qad alimtum xam ngeen yéen bani Israël ba tey allazina gaa ñi nga xam ne ihtadaw jalgati nañ minkum ci yéen fi sabti ji bésab samedi ba. Fa qul naa ñu daal wax ñun Yàlla lahum ñeel leen ne leen kuunu nekk leen qiradatan di ay golo xaasi ina mbir moom ngeen a way sori ci àll wi de. Loola mooy ñi nga xam ne dañoo jalgati woon bésab samedi dem di ci rëbb bi te Yàlla tere leen loolu. Ñoom ñooñu la ñooy nit yi yonentu Yàlla Daawud. Yàlla dafa defal xeet wu nekk bés boo xam ne dana nekk xeetam ci semaine bi, dana nekk feetam ci semaine bi. Yàlla jox leen bésab àjjuma. Yahuud yi ñoom wax ne ñoom daal dañoo tànn bésab samedi ngir na samedi mooy bés bu mujj ci semaine bi, mooy bés bi nga xam ne ci la Yàlla noppi ci bind jaam yi. Looloo waral ñoom ñu sànn samedi. Nasaraan yi tànn dimanche, ne dimanche mooy njëlbéenu bés ci semaine bi. Looloo waral yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne yéen ñu mujj dey di sama aw xeet yéen a jiitu, ndax yéen jox nañ leen bésub àjjuma, waaw, muy seen feet. Ndax ñi jiitu woon dañ leen a joxoon àjjuma, ñu juum bàyyi ko fa tànn samedi. Waaw, yahuud yi ñoom ñoo tànn samedi ba.
Nasaraan yi ñoo tànn dimanche. Àjjuma nag xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël ko. Te àjjuma moo gën ci mboolem fan semaine bi yëpp. Mooy bés bi nga xam ne moo gën ci bés bi jant fenk di ko tiim. Bésab àjjuma ci la Yàlla bind Aadama. Bésab àjjuma ci la Aadama sippeeku ci kaw suuf, bàyyi ko aljana. Bésab àjjuma ci la Aadama takk Xawaa. Bésab àjjuma ci la Aadama dee. Bésab àjjuma ci la yowmal qiyaam di taxaw. Bésab àjjuma éeréng ci boo xam ne kenn du dajeeg moom ñaan ci Yàlla lu may na la nga ñaan Yàlla nangu. Heure boobu nag ñu ne mooy heure bu mujj ci bésab àjjuma balaa jant so, muy fi jant bi waaju soy. Ñu ne waaw, naka lay nekkee mujj ak heure bii jant bi so? Ñu ne te hadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne inna man tawaddaa wa jalasa yantasiru salaata fa huwa fi salaati. Parce que Yonent bi dafa wax ne àjjuma mu ne éeréng ci boo xam ne laa yuwaafiquhaa abdun muslimun yusalli wa yad'u illa stujiba lahu. Jaam biy jullit du dëppoo heure booba di ci julli di ñaan Yàlla lu mel ne Yàlla nangul na ko. Ñu ne kon bu fekkee da ngaa wax ne mujj ak heure la ci bésub àjjuma balaa jant so, heure booba du wut heure bi ñuy jullee ka naafila. Kon mënta nekk heure booba, nañu wax beneen heure. Bàyyi ne radiyallahu taala anhu, lu ñu ciy tontu mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ku jàpp toog ci jàkka di xaar waxtu julli, kooku fa mel ne mu ngi ci julli rek. Loolu moo tax ki nga xam ne dafa laab bésab àjjuma ba jant yi waaj a so, mu toog ca jàkka ja di tudd baatab laa ilaha illallah ba Allah Allah, di xaar timis jot, kooko ba tey mu ngi ci julli, kooku dëppoo naa bés heure bi nga xam ne mooy heure nangu ñaan. Baay radiyallahu taala anhu ne heure boobu daal sa dëgg-dëgg luñ jagleel tijaan ñi la, alhamdulillah. Waaw. Banu Israël nag biñ taralee la Yàlla taral ci ñoom, ndax Yàlla fa la waxoon ne leen bu ngeen rëbb jën bésab samedi. Waaw. Te ñoom seen dund yëpp ci jën la nekk. Ndax Yàlla moo leen tànnaloon feet, bésab àjjuma ñu romb ko fa jël samedi. Yàlla na samedi nag feet la, kon bu ngeen ci rëbb, noppalu leen. Te ñoom seen dund yëpp jën la. Boo xamee ne bésab samedi jot na, jën ya daal di génn fees dell ca tefes ga, di féey ci kaw ndox mi, bay dugg sax ca dëkk ba. Ñu ne Yàlla nattu na leen ba nga xam ne jën yi dañ laan génn di féey. Ñu naan jën yi lu waral ñu daan génnee noonu, jën wa wannoon Yunus lañ daan génne di ko siyaar. Wala daal Yàlla moo leen nattee noonu. Bu samedi jotee daal jën yi dañuy génn ba ca tefes ga, bay walangaan bay dugg ci dëkk bi. Waaw. Bés bi nga xam ne du wut bésa samedi nag, duñ gis benn jën. Buñ jëlee gaal dugg géej gi, du jàpp dara. Bi nga xamee ne yëf yi yàgg na ci ñoom ba soof leen, seytaane daal di leen jax-jaxal, jax-jaxal kenn ci ñoom. Waaw. Na ko daal lenn ngay def, dangay gas ak kaaw, benn kàmb fii. Gannaaw bu samedi jotee, jën yi dañuy walangaan bay dugg ci dëkk bi. Boo gasee kàmb, bu samedi jotee jën yi walangaan dugg ci kàmb gi mu fees. Bu samedi weesoo, yow nga ñëw ci kàmb gi jël sa jën. Su boobaa yow rëbboo samedi. Waa ji def loola. Bu samedi jotee rek mu def ab kaawam, jën bi ñëwee dugg ci kaaw bi. Bu samedi weesoo mu jàpp, di ci jaay, di ci am ay xaalis, nit ñi di ci jënd, dara jotu ko. Keneen toppandoo ko, keneen toppandoo ko, keneen toppandoo ko, dara jotu ko. Mujj gi nag ñoom ñëpp ñi di ko def te dara fekkul leen ci. Loola nag moo leen roof, Ñu ñeme nag rëbb bésab samedi, ñu ne ah, gannaaw lii ñu ngi koy def te dara fekk ñu ci kay, ku rëbb samedi sans problème. Ñu daal di dugg géej, daal di rëbb ci samedi. Waaw, bi nga xamee ne bëgg nañoo rëbb nag, ñetti xaaj lañ xaaj. Benn xaaj bi ñoom toog nañ, demuñ rëbbi, waaye nag terewuñ kuy rëbb. Benn xaaj bi ñoom toog nañ, waaye ña ngay tere ñooy rëbb, ne leen bu ngeen rëbbi. Benn xaaj bi nag ñoom ñoo dem rëbbi. Loola comme niñ ko xal si sa net léegi sortul Araf. Xaaj bi nga xam ne ñoom dañoo toogoon rëbb wuñ ba pare, waaye doon nañ tere ña loon rëbb, ñooñ moom mucc nañ. Xaaj bi nga xam ne ñoom dañoo demoon rëbbi, ñoom moom xalaku nañ, ñoom la Yàlla soppi ay golo. Xaaj bi nga xam ne nag ñoom rëbbi wuñu woon waaye tere wuñ ña loon rëbbi, ñooñu Alxuraan noppi na ci ñoom. Borom xam-xam yi am ñu wuute, ñee ne xalaku nañ, ndax ku noppi ci lu bon ñu di ko def nga noppi ca, yaa ñoo ko defee yam, ñu ne kon xalaku nañ. Ñu ne déedéet, ñoom Yàlla jéggal leen. Waaw, ñooñu nag rëbbi woon la Yàlla wax koonu xiradatan xaasi'iin. Waaw, amar jooju nag di koonu xiradatan xaasi'iin, amar joo xam ne duwut amarul wujub, ndax fi'lu amar yi ci Alquran dañuy ñëw mat nañ 10 fi'lu amar ak juróom. Loolu nii la ko waa usul jàngale, waaye duwut ne amar ju bàyyee ko ci Yàlla rek amarul wujub la, kono musiba am di. Waaw, 15 amar am na ci Alquran yoo xam ne duwut ne yëpp wujub lañ. Bu Yàlla ne aqimu salaata, iqaamatu salaat moom amarul wujub la. Xam na amar joo xam ne natbu la, fa kaatibuhum in alimtum fihim xayran, amar jooju amaru mandub la. Xam na amar joo xam ne ibaaxa la, li Yàlla di wax ne fastaadu, rëbbu leen, loola moom duut amarul wujub, amarul ibaaxa la, kum neex nga rëbb, kum neex nga bax. Xam na amar joo xam ne irsaad la, mu ngi mel ni nga wax sa doom ji kul maa yeliik, kul mi maa yeliik, lekkal ci sa kanam. Loolu amar jooju amaru irsaad la, da ngay yar sa doom di ko gindi rek. Waaw, xam na amar joo xam ne ishaad la, ishaad wa ashhidu iza tabayatum, kooku Yàlla fa laa sàkkulee seede rek, waaye du loo xam ne waajib la. Xam na amar joo xam ne taxqiir la, dañ la xeeb moo tax ñu wax la lool, moo kuunu xiratan xaasi'in. Xam amar joo xam ne ihaana la, amarul ihaanati, mooy fi Yàlla di waxee ne kunu hijaaratan aw hadiidan. Liy maanaa yi wax jooju mooy laa ubaali bikum, faalihuma leen. Loolu Yàlla wax na ko ihaanatan lahum. Xam na amar joo xam ne taswiye la, dafay yemale, mooy isbiru aw laa tasbiru sawaa'un alaykum. Waaw, xam na amar joo xam ne xamaru insaar la, inzaar, kullu wa tamatta'u. Waaw, lekk leen, yóbbalu leen, loolu Yàlla fa lay waar. Xam na amaru tahdiid, i'malu maa shi'tum, def leen lu leen neex rek, tegtalu woon ne nga def lu la neex am jàmm, ku def lu la neex dajeeg lu la naqari. Waaw, sëñ daara Cheikh Modou radiyallahu taala anhu bu laan ñu jàngal bayaan ba yegg si amuru tahdiid, doon nañu nettali benn mbokkam ustaasam, mu ne def di mos di tukki moom sëñ daara, jaar sa daara ja. Ba mu yeggee fekk daara ja gone yi ña nga wéet seen xale rek di fo, di football, waaw, lu leen neex ñuy def. Mu leen ah, waaye yéen kanaa jàngiwu leen? Ñu ne gaa déedéet, ñun jànguñ di, ustaas moo ñu wax ñu toog leen bu ngeen jàng rek ba ma ñëw. Daar na leen tey ngeen dee, loolu mooy bu ngeen jàngu da ngeen dee di. Waaw, toog leen rek bu ngeen jàng ba ma ñëw. Ñoom ñu wér seen xale yi ñoom di fo. Ko mooy amaru tahdiid, amar la joo xam ne da lay xupp, waaye tegtalu ne lam la digal nga koy def. Am na lu ñuy wax amaru tamanni, amar joo xam ne da ngay mbébét dara, Comme na shaayir ba waxee: alaa ayyuhal laylu at-tawilu alaa in jël ee yow guddi gu yàgg gile, dama ne huññeekul. Waaw, kooku def na ngéegi bët set rek. Waaw, xam na amar joo xam ne amaru duwaa la, rabbi xfir li, loola ngay sàkko njëggal ci Yàlla. Xam na amaru ikraam, udxuluha bi salaamin aminin, kooku amaru ikraam la. Waaw, loolu kon day tegtale na duut ne amar yëpp amaru waajib la. Day am waajib, am manduub, am irsaad, am tahdid, am ibaha, demit demit, comme niñ ko limee ba mu jeex. Wa sama borom ne jàngatal is qataltum wa is qataltum nafsan. Da ngay dem ca kanam nag, parce que loolu mooy jiitu lii war ca topp. Wa is qataltum nafsan fa daaratum biha wallahu muxrijun ma kuntum taktumun. Sama borom ne wa jàngatal is qataltum ba ngeen rayee nafsan bakkan, fa daaratum ngeen jañante fiyaa ca bakkan ba. Kii ne kii ko rey, kii ne kee ko rey, xamuñ kan la. Walaaw Yàlla muxrijun mooy aji génnee, mooy aji feeñal maa kuntum la ngeen nekkoon taktumun doon ko nëbbu, la ngeen la nëbbu Yàllaa ko feeñal. Ci bani Israël dafa am benn waay joo xam ne dafa bëri woon xalal lool te gudd fan, wér kikk, ay ndonoom yàkkamti ko lool. Waaw, bët bu set rek ñu yaakaar ne kii daal dana dem wala dana xopp wala nangam, mu gën a wér gën fenn rek. Nga léeg-léeg nga gis ku ñuy doon koo xam ne boo sàgganu ndonoom ya day bago doo ay bàyyi taxam ya yooyu yàkkamti ko nag, ñu daal di ko rey. Dañ koo jël guddi yóbbu ko ca mbusere ga, daal di ko rendi, daal di dem nag ci benn quartier sànni ko fi. Bañ xëyee nag di ko seet ba fekk ko ca quartier ba, quartier booba ñu tuumaal waa quartier ba na ñoo ko rey. Xoolal loolu rek, yow tooñ nga Yàlla ba pare tooñ sa morom. Waa quartier boobu daal di weddi ne ñoom reyuñ ko. Ñu daal di ñëw ci Moussa nag, na ko nag dañoo bëgg daal nga ñaanal ñu Yàlla mu leer lan ñu kan moo rey kii ñu rey. Waaw, foofee nag fa la leen Moussa waxee ne inna laa yaamurukum, inna laa naka Yàlla kat yaamurukum mu ngi leen di digal an tas boo ngeen rendi baqaratan nag. Waaw, ko defee nag ñu topp nag woow ba nañ ko rey. Nag woowu bu leen ko Moussa digalee dañoo lànk na ko yow daal Moussa dañoo yaakaar na daal dañuy reetaan rek. Moussa na maa ngi musulu Yàlla di bokk ci way réer yi, ndax ku réer rek mooy reetaan, tama duuma aji réer. Ñu ne yow Moussa dañoo bëgg daal nga ñaanal ñu Yàlla, laajal ñu Yàlla nag wi ban façon nag, maanaam aas bi fan lay toll ay xatam. Moussa ne leen Yàlla dafa wax na nag wi nag la woo xam ne dafay diggu dóomu, du nekk nag bu màgge ba ëpp waaye du tuuti ba ëpp, du nekk màggat du nekk gone, ci digg bi lay nekk. Def leen leen Yàlla digal. Ñu ne Moussa dañoo bëgg nga ñaanal ñu Yàlla, laajal ñu Yàlla nag wi nu muy mel. Moussa laaj Yàlla ne leen Yàlla nee na nag wi nagu mboq lay doon, fay soon mboq gu coy nga xam ne melon wi ku koy xool sax da ngay kontaan ngir dafay rafet. Def leen lu leen Yàlla digal. Ñu ne ah Moussa waxal Yàlla waaye mu leeralal nag woowu wuñ booyal la, du liggéey wala dañ koy lonk di ko liggéey, ndax ñun nag yi dafa niroo ci ñun. Wa inna insha allahu la muhtadun. Ah, bu ñu waxutoon loolu duñ gindeeku mukk. Fa leen Moussa waxee ne leen Yàlla dafa wax na nag wi du lu ñuy tàggat muy bay di jéqi suuf si, déedéet, du loo xam ne fay nandal mbay ñu koy roosee. Nag wu mucc la ci mboolem ayib yépp, te doo am couleur bu ko njaxas, dafay nekk wenn melo rek wu tàllalu mboq coy. Ñu soog a wax Moussa na ko wax nga dëgg, léegi moom leer na nañ. Ñu tàmbali na di sàkk nag wi fu ñu koy jëlee.
Fekk xam na benn xale bu laan baaxe yaayam, ci moom lañ jëndee nag wi fees ak der ba ci wurus. Dafa am benn waay ci saalihiine yi, dafa dee bàyyi benn xale, doom joo xam ne xale la, te saalihu boobu amutoon lu may benn nag. Bu ñël nag ba yóbbu ko ca foore ba, fekk rek boyal ko. Gëm Yàlla yàgg naa xam de. Ne yow Yàlla Ibrahima, yow Yàlla Isaaqa, yow Yàlla Yankuba, maa ngi lay dénk sama nag wii, nga sàmmal ma ko ba sama doom ji màgg, nga joxal ma ko ko. Bàyyi ko ca foora ba dem yoonam. Bi mu génnee àddina nag, loolu kenn xamul ko lu ma yaayu xale bi. Xale ba daal di sosu far nekk moom itam ko baax, nekk kuy baaxe yaayam, ndax baayam nekkatu fi. Bu bëccëg jotee mu dem taxani, bu ñëwee jaay sayu mattam, def njëg ga ñetti xaaj, benn xaaj mu dundee, jënd ci lam lekk, benn xaaj mu haddiyal ko yaayam, benn xaaj mu saraxe. Bu guddi jotee mu xaaj ko ñetti xaaj, benn xaaj mu nalaw, benn xaaj mu toog ko wéttale yaayam, benn xaaj mu jaamu ko Yàlla. Bu mu demee ba màgg, Yàlla xam ci moom, yaayam xam ci moom ñëwent. Benn bés yaayam na ko: fi mu ne da mag nga, demal ca foore ba, sa baay de bawoon na fa aw nag, dénk ko Yàllaay Ibrahima ak Ishaq. Soo demee waxal rek ne yow Yàllaay Ibrahima, Yàllaay Ishaq, Yàllaay Yankuba, jox ma sama nag wala Yàlla dénkoon, jox ma sama nag wala sama baay dénkoon. Soo waxee loolu rek, nag wi dana ñëw. Mu ñëw ci forêt bi, daal di wax baat yooyu rek, nag wa daal di génne ci forêt ba rek, na jariñ ci kaw. Nag wa daal di gor na ko waram. Mu ne ko: déedéet, sama yaay déggalut ma ma war la. Yàlla wax loo nag wa. Nag wa na ko: soo ma waroon da nga lott ci man, doo ma mën a yóbbu, tokkoon sa teraanga yëpp da nga ko ñàkk. Mu daal di wax man nag wa ñëw ba ci yaay. Yaayam na ko: yóbbu ko ca marché ba nga jaay ko. Boo demee na nga ko jaayee 3 dinaar, ndax nag wii kat xëyoo na 3 dinaar, waaye xëyoowul lu ko gën a néew. Waaye bul dogu ci benn mbir lu may nga diisoo ak man, yow sama doom. Mu ñëw ci marché bi, dajeeg benn waay. Waa ji ne ko: looy jaayee nag bi? Mu ne ko 3 dinaar. Mu ne ko: mën naa ci 6 dinaar, bu fekkee ne mën nga ma koo jaay saa nga diisu sa yaay. Mu ne ko: loolu du ma ko def. Daal di ñëw ci yaayam. Bi mu ñëwee ci yaayam diisoo ak moom, yaayam na ko: demal jaay ko 6 dinaar ci sama ndigal. Mu ne di ñëwaat ci marché bi, dajeeg beneen waay. Mu mel ni duwut waa jowoon. Waa ji ne ko mën naa ci, waa ji ne ko mën naa, xale bi ne ko ma koy jaay 6 dinaar ci ndigalal sama yaay. Waa ji ne ko: jaay ma ko 12 dinaar ci lu duwut ndigalal sa yaay. Mu ne ko: loolu du ma ko def de, ba dama diisoo ak sama yaay. Mu dellu ñëwaat ci yaayam ne ko: ah, am na ko ma fayaat 12 dinaar de, waaye ci lu duwut ma diisoo ak yow, man nag may diisoo ak yow. Yaayam ne ko: kooko duwut nit, malaaka la. Soo demee laaj ko ne ko sama yaay nee na ma jaay nag wi te diisu la lu ma koy jaayee. Bi ñëwee ci waa ji ne ko: ah, sama yaay dama wax ne naa la jaay nag wi, waaye naa la diisu nag lu ma koy jaayee. Waa ji nag ci la ne ko nag am nga sens, nag wii bu ko jaay mukk lu may ci fees ak der bi ci wurus. Loolu ëpp naag, wuute naag ay 12 dinaar ak 6 dinaar. Waaw, maanaam nag wi dañ koy futti. Buñ ko futtee ba pare def ko saaru mbus koll, ndax dañuy dugal wurus ci biir der bi ba mu fees, taxaw di jëmmi nag wa. Loolu mooy pireb nag wi. Loolu ay milliards. Malaaka mi ne ko Muusa dafa am ku ñu rey ci bani Israël, ñoom ñu ngi wut nag, nag wi lañ war a jënd, waaye bu ko jaay lu ma ci fees ak der bi ci wurus. Ba ko defee nag ñuy dox ba egg si xala bi, jënd nag wa ci fees ak der bi ci wurus. Discuté nañ ci njëgg ngir na fa seer ak ñoom ba xaw nañ di bëgg a bax. Waaye borom xalal ja dafa bëri woon xalal lool, ay milliards yu di jeex la fi bàyyi. Ñu gis ne lu ñu war a fay ci nag wi du dara ci lu waaj ba, kon jar na ko. Ñu fay nag wi feesu der ba ci xaalis, ñu reende nag wa nag. Yàlla wax yu Musaa ne leen wax leen ne leen nañ jël làmmañ wax ñu ne yaxab yamar kiij ba mooy yax bu tiim geen ga, yaxab geen bi tiim buntu suuf.
Jaxab jamar ki nañ ko dóor waa ji, ñu jël ko rek daal di ko dóor aji dee ji rek, ne xifiit daal di jub toog, ay law daa jam di sotti deret. Wallaay kiri. Waaw, mu ne diw ak diw ñoo ma rey, wax ay doom yi bàyyi tëxam ñu ko war a doon ñu rey. Waaw, ñu weeru. Waaw, waaye ba ñu weeroo rek ñooñu ñu xañ leen miraas ma. Loolu mooy sariya yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Koo xam ne dangaa rey ki nga war a doon te yaa tay rey, yow dootoo ko doon, dañ lay xañ miraas ma. Waaw, ñu xañ leen nag. Ba nga defee nag ñi nga xam ne ñoom ñoo yàkkantu am dee ak aji xam ja ñoo doon miraas ma, ñoo yàkkantu am dee ja moom perte nañ, am nañ bakkan. Surtout loolu moo tax bakkan Yàllaa ko moom, bàyyee ko ko. Muusa ne leen wa fàttalikul is qaala jamono ja waxee Muusa yonent Yàlla Muusa li qawmi ñeel aw nitam ne leen dey na laa naka Yàlla ya'murukum mu ngi leen di digal an tasbahu ngeen rendi baqaratan nag. Xaaloo ñu ne atattaxizunaa ndax dang ñuy jàpp yow Muusa huzuwan ñun ñuy yëjji, ndax ñun kat xamuñ loolu de. Xaala Muusa ne leen a'uuzu maa ngi muslu billaahi ci Yàlla an akuuna ba ma nekk man minal jaahiliina bokk ci way réeri de. Xaaloo ñu ne ud'u laajal kat lanaa ñeel ñu rabbaka sa borom yubayyin na leeral lanaa ñeel ñu maa hiya lan mooy nag ay atam ni muy toll. Xaala Muusa ne leen innahu naka moom Yàlla da yaqulu mu ngi naan innahaa naka moom nag woowu de baqaratun nag wu jigéen la woo xam ne laa faaridun déet mi aji mage wala bikrun déet mi jànqale hawaanun aji diggu doomale de bayna zaalika diggante loolu fa falu ngel la def leen maa tu'maruuna liñ leen digaleef de. Xaaloo ñu ne ud'u ñaanal kat yow Muusa laajal lanaa ñeel ñu rabbaka sa borom yubayyin na leeral lanaa ñeel ñu maa lawnuhaa lan mooy couleur nag wa nu muy mel. Xaala Muusa ne leen innahu naka moom Yàlla da yaqulu mu ngi naan innahaa naka moom nag woowule baqaratun nag la safraahu wada aji mboq faaqoon coyyi lawnuhaa couleuram ba tasurru day kontaan loo sax annaaziriina way xool ko de. Xaaloo ñu ne ud'u laajal kat lanaa ñeel yow Muusa rabbaka sa borom yubayyin na béral lanaa ñeel ñu maa hiya lan mooy dëgg-dëgg nag wi, ndax wuy liggéey la wala wuy mbooyal la. Innal baqara naka nag yi kat tashaabaha niroo na alaynaa ci ñun wa innaa naka ñun inshaa Allahu bu neexee Yàlla day la muhtaduuna way gindeeku diñ de danañ def li nga Yàlla wax. Xaala Muusa ne leen ñoo na ko moom Yàlla kat yaqulu mi ngi wax ne innahaa naka moom nag woowu de baqaratu nag la laa saluulun déet muy li ñu tàggat muy liggéey de tusiiru di jëqi al arda suuf du def loolu de wala tasqi du nandal tamit al arsa mbay du nag woo xam ne day wëgg ay tool. Musallamatun lu ñu musal la ci bépp ayib rek ak i njeexit du ko am. Laa chiyata deet ak njaxas fiyaa di nekk ca nag woowule mooy du am weneen couleur wurut son ba. Xaaloo ñu ne ko al aana léegi day jiite indi nga yow Muusa bil haqq ci dëgg, léegi daal wax nga dëgg de. Fa sabbahuhaa ñu daal di ko rendi. Wa maa kaadu xawuñu yafaluuna di ko def de, tuuti kon rek duñ ko def. Waaw, tuuti kon rek duñ ko def. Waaw. Waaye sama borom nag xoolal loolu rek. Wa maa kaadu xawuñu yafaluuna di ko def de. Wa is qataltum jàngatal ba ngeen reyee bakkan boobu, ba ngeen reyee nafsan bakkan boobu le, fa daaratum ngeen jëñante fiyaa ci bakkan boobu. Wallaahu Yàlla muxrijun mooy aji feeñal maa kuntum lu ngeen nekkoon taktumuuna di ko nëbbu de. Fa qulnaa ñu daal di wax ñun Yàlla ne idribu dóor leen ko bi ba'dihaa ci lenn ci nag wi. Ñu daal di ko dóor, mu daal di dekk wax ko ko rey, ñu xañ ko miraas. Kazaalika naka noonu yuhyi lay dundalee Allahu Yàlla almawta way dee de, wa yuriikum Yàlla ngi leen di wan nag ayaati ay kaawteefam yëpp, la'allakum ndax yéen ta'qiluuna ngeen mën a xeloo ne Yàlla rek mooy buur. Summa qasat waaye topp daal di wow rek quluubukum seeni xol min ba'di zaalika gannaaw loolu de, gannaaw lu ngeen gis yëpp ci ay kaawteef terewul seeni xol mi nga wow rek. Fa hiya moom seen xol yi daal kal hijaarati dafa mel ni ki aw doj, aw ashaddu wala mu gën a tar sax ci wow, aw ashaddu wala mu gën a tar qaswatan ci wow ci doj. Seen xol yi daal dafa mel ni doj, wala sax seen xol yi moo gën a dëgër doj. Ndax lan? Wa inna minal hijaarati xam na ci doj yi lamaa doj wow yatafajjaru dana ball minu ci moom anhaaru dexi de. Xam na doj yoo xam ne dana ball ay sewnde. Kon kay woowa doj moo gën a nooy xol. Wa inna minha Xaman na xam na ci doji lamaa doj waw ya shaqaqu dana xar fa yaxruju daal di génn minu ju moom almaa o ndox. Way na mina am na ci doji lamaa yëhbitu boo xam ne dana sippeeku min xasiyati laahi ngir ragal Yàlla de. Wa ma laahu del Yàlla bi xaafilin di aji saggan xamaa taamaloona ci li ngeen di jëf de. Lépp lu ngeen di def Yàlla xam na ko, doo leen ko fay. Afa tatma'uuna ma ndax da ngeen a yaakaar an yu'minu ba ngeen gëm yéen yahud yi, an yu'minu ba ñu gëm ñoom yahud yi, lakum ñeen leen yéen jullit yi. Waqad kaana fekk nekkoon na fariqun kuréel minum ci ñoom yahud yooyu le yasmauna di dégg kalaama laay wax Yàlla ye ñii Tawraat ak Linjiil, su ma yuharrifuunahu topp ñu koy njengal min ba'di maa aqalu ci gannaaw bi ñu ko xeloo de. Ndax ngeen a yaakaar ne yahud yi danañ leen gëm te ñoom ñu ngi dégg waxe Yàlla ji ba pare di ko njengal di bind leneen lu bokkut ak lu Yàlla bind. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nii la mel, bu juddoo nii lay mel, famille bii lay bokk, nga soppi loolu yépp ndax yaakaar ngeen yahud boobu moom gëm. Waaw, afa tat moo na ndax da ngeen yaakaar yéen jullit yi an yuminu ba gëm làkkum ñeen leen ñoom yahud yi, waqad kaana te fekk nekk na fariqun kuréel minum ci ñoom yasmauna di déglu kalaama laay waxe Yàlla ji ci Tawraat, meloo yonent bi ñu xam ko, su may harrifuunoo topp ñu ñengal ko min ba'di maa aqalu gannaaw buñ ko xeloo, wowum te ñoom Yàlla moo nañu xam ne ñi ngay ñengal baat yi di def lu naka sa dul noonu. Lu Yàlla wax ci melo yonent bi rek ñu dàq ko indi weneen melo ngir bëgg a suul nubbu watoom, te nubbuwaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn mënu koo suul. Yooyu nag duñ leen gëm mukk. Kon nag yéen jullit yi na ngeen jàppoo nekk benn, dëggu ci lu ngeen nekk ndax ngeen tëxe ëllëg. Sadaqallahu al-azim.